Ñu ngi gërëm askanu Mbayar bi yépp ci bés bi nga xam ne tey bés bu màgg la ci ñun, muy assemblée générale ordinaire bi nga xam ne association Ànd Suxali Mbayar International ñoo ko dëgmal, daal di koy def fii nga xam ne mooy conseil départemental bu Njaaréem. Équipe bi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw te war a ànd ak ñun ci liggéey bi, en commençant par le président sortant Serigne Pape Diop ak suma vice président Serigne Dane Ngom. Su ma waxee ñooñu rek, dañuy mën a yóbbaale li nga xam ne mooy équipe bi yépp. Ànd Suxali Mbayar association la boo xam ne dañ ko créer ci loi ak règlement. Mu am objectif boo xam ne objectif principal la, muy développement bu Mbayar. Bu ñu nee Mbayar nag, ci Bawal la ñu xamee Mbayar. Ñu bokk ci li nga xam ne mooy alternative générationnelle bi nga xam ne réewum Sénégal def na ko, muy jiital ay ndawam. Tey ñu def ko nga xam ne dañ naa jiital man Alioune Badara Kane Faye nekk président. Ci ginnaaw loolu, suñu objectif moo di développement bu population bu Mbayar sur le plan social, économique, éducatif et culturel, mais sportif. Ñu am ci benn programme boo xam ne ñu ngi ko tuddee programme Jëf Jël. Programme Jëf Jël, bu ñu déggee jëf jël, ci benn sens bi Mbayar dafa yàgg di jëf, ay nit di jël. Ci programme mu Jëf Jël, ci beneen sens bi mu di jëf boo xam ne képp koo xam ne dugg na ci sa jëf, da nga koy jël. Bu ñu ñëwee ci programme bi ba tey ci wàllum éducation, ci côté boobu, ci suñu association am nañ yéene tabax li nga xam ne moo di case de tout petit, mais aussi une promotion de l'alphabétisation des adultes et des femmes, maanaam def promotion boo xam ne mag ñi dañ leen di jàngal ñu xam àdduna ci éducation, maanaam ci wàllum école, ci côté culture, mais aussi ci biir ci éducation aussi dinañ def li nga xam ne moo di langue, jàng, fexe jàng suñu culture, muy langue séeréer, ndax dañoo nekk communauté boo xam ne ay séeréer lañu, te xam ngeen ne Bawal dëkku séeréer la. Moo tax ci éducation ba tey dinañ def programme ci biir programme bi li nga xam ne mooy culture, mais aussi langue séeréer. Bu ñu ñëwee ci côté culture ba tey, bëgg nañoo taxawal journée nationale wala internationale de Mbayar, maanaam journée boo xam ne dañ koy tuddee JIA, maanaam JIM, journée internationale de Mbayar. Bu ñëwee ci côté santé, pour tënk rek, am nañ boo santé programme boo xam ne ci côté santé ñu ngi koy tuddee bonne santé. Politique la boo xam ne dañ koy def ngir def benn mutuelle de santé, maanaam fexe ba am ay partenaire boo xam ne dañ koy def ci wàllum assurance. Képp koo xam ne doomu Mbayar, boo amee carte de membre te di cotiser, ñu fexe assurer sa maladie, maanaam assurance sanitaire. Loolu li nga xam ne ci biir côté santé dinañ ko def, mais aussi l'assurance maladie, mais sécurité environnementale. Fexe ba def benn poste de santé boo xam ne poste de santé de Mbayar, boo xam ne Mbayar moo koy tax a jóg, waaye képp koo xam ne doomu aadama nga mën na laa faj, waaye poste bi li Mbayar moo koy moom. Dañu am benn équipe bu ñu def nag, benn club boo xam ne club bu Mbayar lay doon. Loolu suñu programme bëgg nañ ko cee def, mais aussi ci côté social bëgg nañoo créer li nga xam ne moo di bitik Mbayar.